Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ñu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek jawrin bi di Maimouna Dièye nag, ñu dénk ko nag wàllum famille ak solidarité, daal dinay jox ambulance waa Kédougou. Waa hôpital sanitaire bu Kédougou nag la jox boobule ambulance. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek daal dinañ koy wax, waaye nag fas yéene nañu ko libéré rek fii ak ay fan ngir ñu mun di évacuer nag seeni malade. Mu nekk nag décision boo xamante ne rek daal dinay rafet lool. Ministre bi di Maimouna Dièye nag moom moo daal di def rek boobule annonce. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci li nga xamante ne rek moom la maître Augustin Senghor daal di yëkkati rek jagleel ko international sénégalais bi di Sadio Mané. Moom nag la mu daal di xam ne rek mooy kàddu yi nga xamante ne kii di Sadio Mané daal dina koy yëkkati rek ci match bi nga xamante ne rek amaloon nañ ko ci début juin bi ci diggante Sénégal ak RDC, République démocratique du Congo. Ci mbir mu nu mel nag, ñeel troisième journée éliminatoire bu mondial 2026, kii di Sadio Mané nag daf ci daal di yëkkati woon ay kàddum rek jagleel ko nag kii di Aliou Cissé mi nga xamante ne rek moom mooy coach bi, ci anam bi nga xamante ne rek doon na ko sélectionné nag ngir équipe bi mën ko jouer. Ci mbir mu nu mel nag, kii di maître Augustin Senghor dafa daal di gis ne rek yooyu le kàddu jarul woon sax Sadio Mané di ko yëkkati. Mbir mu nu mel mi ngi ko daal di xamle ginnaaw ba mu nekk gànnu émission bi ñu dippee Rétro Sport ci Sud FM. Nee na nag la mu daal di xam ne mooy numéro 10 des Lions bi di Sadio Mané waru woon rek yëkkati kaddu yu nu mel, ndax nag kenn ku ci nekk rek doomu aadama te erreur fu nekk lay jógee, ñëppay def erreur, ndax moom ci jëmi boppam rek bu waxee contraire bi dafay mel na ni rek def na erreur boo xamante ne rek bu warul woon def la. Ñun ñëpp nag bëgg nañu Sadio Mané, ndax moom ci jëmmi boppam rek moom moo njëkk fier ci moom. Moom vice président bu Confédération africaine football la dañ koy yokk nag kenn mënut a wax Aliou Cissé te tuddoo Mané, te kenn mënut a wax tamit Mané te tuddoo Aliou Cissé. Ñoom nag nekk nañ ay star yoo xamante ne dañ leen a war a protéger bu baax. Ne na nag ba yëf yi amee rek jot na dëggante ak Aliou Cissé, mais da ko daal di rassurer, wan ko ne ko carrément nag instant bi li nga wax yëpp loolu la, waaye daal li leer ba leer moo ne nag dañuy waajal rek match bi dox ci suñu diggante ak Mauritanie. Waaye gis nañu nag boobule match Sénégal daal dinay remporter nag ab victoire. Muy kaddu yi nga xamante ne rek maître Augustin Senghor daal dina koy yëkkati rek ci émission bi nga xamante ne rek dalaloon nañ ko ko. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.